Salaamaaleykum, salaamaaleykum Sénégal yi ñuy seetaan Sénégal, salaamaaleykum waa diaspora bi ñuy seetaan Sénégal, waa salaamaaleykum waa Guédiawaye Golf. Ñu ngi leen di nuyu fi nga xamante mooy Cambérène 24, force de l'actualité. Tey ñi am mbégte tey dalal ki nga xamante mooy suñu honorable député madame Aïda Sow Diawara, nekk maire de la commune de Golf Sud, si suñu émission Sénégal électoral. Salaamaaleykum mama.
Maaleykum salaam. Maa ngi leen di fay, di nuyu seen auditrices yi ak auditeurs yëpp. Di kontaan ci li ngeen ñëw tey ci Golf Sud.
Macha Allah. Kon mbokki, kooku mooy madame Aïda Sow Diawara. Dañuy commencer rek ci émission bi, nga defal ñu juste sa présentation, nga defar ko, yàgg nga ko def saa su nekk, mais nga fàttaliwaat ñu sa présentation.
Waaw, man jàngalekat la, professeur d'anglais la bu retraité. Maay présidentu femme socialiste région de Dakar. Nekk responsable parti socialiste fii ci Guédiawaye. Nekk première vice-présidente Aminata Mbengue Ndiaye, parti socialiste. Bokk secrétariat exécutif national, bokk bureau politique, bokk comité central.
Macha Allah.
Nekk it coordinatrice su femme Benno Bokk Yaakaar bu Guédiawaye, nekk député, nekk quatrième vice-présidente assemblée nationale.
Assemblée nationale. Lii yëpp Yàlla dal di la ko jóge. Est-ce que mën nga ñu ñëw tuuti sa kañ nga dugg ci politique?
Waaw, sama dugg ci politique de ndono la, parce que bi parti bi di soog a juddu, ku nekk booy dem da nga yóbbaale sa doom pour massifier. Donc sama pap bu daan dem di ma yóbbaale réunion boobu. Donc ñu nekk jeunesse, ñoo doon jeunesse yi, nekk pionnières yi. Ma bokkoon ci ñi nga xam ne dañ doon fecc sax, def ay baleex yooyu pour financer ñu tabax maison du parti bi. Donc ci loolu laa nekk bi nga xamee ne nag admise naa concours d'entrée école normale. Ma bàyyi parce que internat la, donc ma bàyyi sama activité. Bi ma amee bac dellu si it nekk université, dama yore woon sama carte parti socialiste rek, bu réunion amee su ma mënee dem dem, su ma mënul dem dem.
Su mënul dem dem.
Donc ci loolu laa nekk ba toxu si Guédiawaye. Boobu maa ngi doon militer Colobane, parce que boobu coordination yi barewul, maa ngi nekkoon deuxième coordination.
Deuxième coordination.
Donc Colobane ci la bokkoon. Donc kër El Hadj Ibrahima Bey, mooy papa Alioune Badara Bey ak Ndella Sabara. Donc foofu moo doon sunu siège, papaam moo doon président comité bi, sama papa nekkoon secrétaire général comité bi. Donc foofu laa nekkoon ba bi nga xamee ne toxu si nañu Guédiawaye, ma sëy ñibbi si Guédiawaye. Donc Chérif Macky Sall, tudde naa ko jàmm, dal di ma demandé pour ma ñëw militer Guédiawaye. Donc ma demandé Abdelkader Sabara ne ko léegi daal comme Guédiawaye laa dëkk, jóge Guédiawaye di ñëw Dakar réunion day metti. Léegi damay toxal sama militantisme Guédiawaye.
Nga taxaw militance bi ci Guédiawaye.
Dal di ko ñëw Guédiawaye donc.
Est-ce que yaa ngi fàttaliku yan année la?
Ah, c'était vers les années 85, 86.
85, 86.
Ci laa toxusee sama militantisme Guédiawaye. Donc yore chargé de la formation boobu, benn coordination la Guédiawaye yëpp, muy sixième coordination. Ma yore woon chargé de la formation.
Ndeysaan.
Entre temps nag bi ñu réorganiser parti bi Guédiawaye, ñu tas ko juróomi coordination. Donc man ma féetewoo ci 15e coordination, Mbaye Ndiaye ko sapaat nekkoon sama secrétaire général.
Ndeysaan.
Man ma nekk présidente coordination bi. Donc ñu nga xam ne boobu Pikine ak Guédiawaye benn département la. Donc Daba Sy bi nekkoon présidente département bi, man ma nekk première vice présidente am. Au niveau régional tamit Aram Diène moo nekkoon présidente bi, Aïda Ndiongue topp si, ma topp si. Donc ci loolu laa nekk bon, avec les départs bi nga xamee ne dem nañu opposition en 2000, ñii dem ñii ki ainsi de suite. Ma dal di nekk responsable coordination 15e à la place de Mbaye Ndiaye Kosapat. Donc ma remplacé ko, nekk secrétaire général coordination bi, nekk en même temps présidente bi.
Macha Allah.
Donc tamit bi nga xamee ne sunu responsable feu Chérif Macky Sall décédé na tamit, ma yore le département de Guédiawaye. Donc nekk secrétaire général du parti social du département de Guédiawaye, nekk en même temps la présidente.
Ndeysaan.
Donc noonu la ñuy doxalee.
Sa jaar-jaar yëpp boo ko xoolee, parti socialiste nga mos a milité. Moom nga mos
Waaw, parti socialiste, ni ma la ko waxee, ci laa juddoo.
Ndeysaan.
Màgg ci. Parce que sama papa chef de gare la woon.
Ndeysaan.
Donc mu nekkoon chef de gare Diourbel, Sëñ Fallou boole ko ak Senghor. Donc man bu ma juddoo ci loolu, màggee ci loolu, su ma bàyyee parti socialiste War naa Sëriñ Fall, war naa Sëriñ Fall mi nga xam ne moom laa yaakaar.
Ndeysaan.
War naa sama baay mi nga xam ne tamit moom la Yàlla def ma.
Moom la Yàlla defal.
Ah, donc.
Donc
bu ma génnee parti socialiste, jàpp naa ne war naa ñooñu.
War nga ñooñu.
Donc moo tax parti socialiste rek
Diggante feu Ousmane Tanor Dieng nekkoon secrétaire général du parti socialiste ak Aïda Sow Diawara, lan moo doon seen diggante? Ban rapport ngeen amoon?
Sama xarit la woon.
Ndeysaan.
Waaw, sama xarit, sama confident, vraiment sama responsable bu am fulla, bu am fayda, ñëpp respecté ko.
Ndeysaan.
À travers lui ñëpp respecté ñu. Sama xarit la woon, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Ouais.
Nga gis ne moom yàgg na di wuti dem ci élection présidentielle, mais mosul nekk njiitu réew. Lan moo foogoon, lan nga jàppoon na moo doon contrainte bi?
Yàllaa ko tudd.
Yàlla moo ko tudd.
Njiitu réew Yàllaa koy tudd.
Ndeysaan.
Yàllaa ko tuddul rek, nde mut na ko. Munoon na ko it.
Mënoon na ko, mën na ko it.
Waaw, waaye Yàlla moo ko tuddul.
Yàlla moo ko tuddoon.
Yàlla mooy tudd. Boo xoolee élection 2012, Benno Siggil Sénégal lu amoon doole la.
Oui.
Bu tasul woon, deuxième tour sax du am, premier tour la doon gagné.
Dëgg la.
Mais Yàlla moo ne du doon Ñas, du doon Senghor, du doon Tanor.
Du doon Tanor.
Ñu daal di jàppante ci diggante bi, tas, kii continuer Benno Siggil Sénégal, kii dem Benno ak Tanor.
Ndeysaan.
Macky Sall mi nga xam ne boolewuñ ko woon sax ci wax ji, dal di ñëw génn deuxième. Alors que ñu ngi doon xalaat ou Niass mooy nekk deuxième ou Tanor mooy nekk deuxième. Dem deuxième tour ak Ablaye Wade.
Ndeysaan.
Mais xam nga Yàlla moom nguuram, Macky la génnee. Mu dem ànd ak Ablaye Wade. Ñun ñëpp ñu jàppale Macky. Kon boobu Yàlla nee na Macky mooy doon président la.
Macky mooy doon président.
Tanor nag Yàlla tuddul mu nekk président.
Wallaay, wallaay.
Waaye wax dëgg Yàlla mutoon na ko te mënoon na ko it. Waaye nag li ma la wax rek, Yàlla mooy dogal.
Yàlla moo ko dogal.
Waaw.
Mbokk yi, ko nga xamante ni mu honorable député madame Aïda Sow Diawara, nekk vice président du parti socialiste, nekk ki nga xamante ni mooy quatrième vice président à l'Assemblée nationale, moom la nekkal fi nga xamante ni mooy émission Sénégal électoral. Dañuy continuer. Da ngay souvent da ngay gis politiciens yi di wax ne man de parti bi gisuma sama bopp. Man ndax yow parti socialiste sagal na la?
Man temps bi pa xam nga wax naa la année bi ma duggee parti socialiste.
Boy, yàgg na lool.
Mais musuma ci am benn ndomb tànk.
Mosoo ci am benn ndombu tànk.
Parce que dama jàppoon ne jàng naa, am naa sama métier, naa ko def.
Dëgg la.
Donc dama doon jàngale, ginnaaw gi ma ubbi école privée. Je m'étais débrouillé ba nga xam ne ñaari classe d'examen rek laa doon am.
Ndeysaan.
Bu nekk 3 heures, ma may leen ku nekk une heure. Muy bu nekk 4 heures, muy 8 heures.
Ndeysaan.
Donc semaine bi 8 heures de cours laa ci amoon. Donc amoon naa temps pour def samay activité bopp. Parce que parti doo ci dem pour wut ci looy am, mais boo amee loo ko dimbalee tam pour mu jëm kanam, parce que parti bi man dama jàpp ne sama parti la.
Parti socialiste.
Donc dama si war a jàpp pour mu avancer. Donc boo gisee bi ñu perdre 2000 sax, affecté wu ma bu baax, parce que aw ma woon dara lu may jël si parti bi. Au contraire, man dama doon am di def si militant yi, te loolu ma amoon di ko ci def, parti joxuma ko woon, sama liggéey moo ma ko joxoon. Donc maa ngi ko yore woon ba léegi. Dem opposition taxul ma ñàkk ko. Donc loolu laa doon def si militant yi. Xëy na loolu moo tax ma yore bi góor ñi demee, ma yore département bi, yore commune bi.
Ndeysaan.
Ba Yàlla def ma nekk maire. Bi sama parti daanoo laay soog a nekk maire. Bi sama parti daanoo 2009, fekk na sama parti daanoo.
Oui, parti socialiste.
Ablaye Wade moo fi nekkoon ak dooleem. Li ma lay wax ne Yàlla mooy fal.
Dëgg la.
2009 kenn xalaatul woon gagné Ablaye Wade. Pourtant dama gagné fii, nekk fi maire.
Nekk fi maire en 2009.
2009.
Ndeysaan.
2014 ñu demaat, ma rempli.
Nga gagné waat.
Ma gagné waat.
Dëgg la.
Bi sama parti nekkee au pouvoir, nekkuma député. Bi may nekk député, on était à l'opposition.
À l'opposition.
Donc loolu ma ciy gërëmaale sama sëriñ, sëriñ Abdou Karim Mbacké, di doomu Sëriñ Fallou Mbacké.
Macha Allah.
Ndax ba ma woowee waxtaan ak man, ma ne ko man parti bi ci laay deewee. Ndax sa baay moo boole woon sama baay ak Senghor. Mu ne ma yow toogal ci parti bi, sa yéeg sax àppul sa parti yéegaat, même sa parti bu yéegaatul yow da ngay yéeg.
Dëgg la.
Donc loolu matérialisé na ci fee yi.
Ndeysaan. Mbokk yi, kooku mooy Aïda Sow Diawara, député à l'Assemblée nationale, ne honorable député à l'Assemblée nationale, ba tey maire de la commune de Golf Sud. Dañuy ñëw ci sa diggante ak njiiti réew mi Macky Sall. Loolu lan la? Maanaam yow Tanor moo leen dénkaane wala yéen da ngeen am couleur ak Macky Sall?
Waaw, Tanor dem moo ñu dénk Macky Sall.
Tanor moo leen dénk Macky Sall.
Ci deuxième tour dañu ñëw réunion, mu ne léegi nag ñun ñoo ne woon ku ëppale ci opposition ñu jàppale la. Yàlla nag def na Macky Sall moo ëppale. Lu ñuy def ñun ñëpp ñu ne ko dañ koy jàppale. Mu ne yéen a ko wax de, amul dem ba ci biir dellu ginnaaw.
Dëgg la.
Ñu ne ko amul dellu ginnaaw. Mu waxtaan ak Macky, ñu dem jàppale Macky. Wax dëgg Yàlla Macky tamit delloo ñu njukkal, parce que bëgg nañu, fonk nañu, teg nañu ci place.
Ah.
Man li ma neex rek Fu ma gis ne ma Aïda na nga def, téye sama loxo.
Ndeysaan.
Léeg-léeg mu accolade ma. Loolu du ñëpp ko am.
Ndeysaan.
Du dëgg.
Waxu njiiti réew.
Président de la République ñëw nuyu la.
Waaw.
Accolade la, du ñëpp ko am.
Déedéet, ñëpp ko am.
Waaw, kon nag loolu sant Yàlla la ba tey.
Loolu sant Yàlla ba tey.
Waaw.
Tey mbokk yi, ba tey ñi ngi ki nga xamante ni mooy Aïda Sow Diawara. Dañuy dem ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Tey nan nga ko gisee, coalition Benno Bokk Yaakaar?
Waaw, comme toutes les coalitions rek.
Ah.
Xam nga benn parti rek buy dem élection, coow day bare.
Waaw.
Waxatuma laa 300 et quelques partis, foog coow bare. Ça veut dire que la coalition mu ngi dund.
Dëgg la.
Waaw, coalition baa ngi dund bu baax a baax, mooy tax coow li bare.
Ndeysaan.
Bu dundul woon dañ naan teg dara du yëngu, mais lii xew nii wane na ne coalition bi se porte très bien.
Ça porte très bien.
Oui.
Gis nañ ne tey yaa ngi am deux mandats, war a wuti ji troisième mandat. Mbokk yi, voilà. Man ndax yow sa bilan, wóolu nga sa bilan bi nga def réalisation?
Waaw, wóolu naa sama bilan lool lool lool.
Ah.
Waaw.
Ñëwal ma ci santé.
Bu dee bilan rek la.
Ñëwal ma ci santé.
Santé.
Ba nga ñëw, la nga fekkoon?
Bi ma fi ñëwee, fekk naa fi ñetti poste de santé.
Ñetti poste santé.
Ñeenti poste de santé plutôt.
Ñeent nga fekkoon.
Ñeent laa fi fekk. Benn bi mu ngi nekkoon fii mi ba ma demee di ko visiter, benn salle laa fa fekk buy servir aussi bien de salle de travail que de salle d'accouchement.
Waaw.
Ma dal di fa tabax salle d'accouchement.
Waaw.
Fekkuma fa état civil, dama fekkoon ñu loué benn hangar def fa état civil, ma tabax fa état civil. Dem ci Awa Marie Coll, mu may ma ambulance, ma indil leen ko, wutal leen chauffeur ci ambulance bi, di leen jox carburant. Dafay am ñoo xam ne dañuy wasin, seen jëkkër yi wala seen yaay yi duñu am du ñuy fayee kit bi, dañuy ñëw fii. Léeg-léeg ma am, léeg-léeg du ma am.
Way.
Te day metti, sa population yaakaar la nekk ci difficulté, ñëw nga naan ko aw ma.
Dëgg la.
Dama daan jënd ay kit d'accouchement jox ko sage-femme bi fa nekkoon, ne ko ku ñëw di wasin te amul lu mu fayee, may ko kit.
Yaa doon def loolu?
Waaw.
Macha Allah.
Poste unité 4 bi. Actuellement maa ngi fay tabax maternité.
Actuellement.
Boo demee léegi di nga fa fekk chantier maternité.
D'accord.
Poste HLM Las Palmas, foofu laa dëkk. Bi may ñëw, poste bi dafa doon senn, mur yi di tooy. Donc li ma jëkk a defar mooy defar toiture bi, defar mur yi tamit, étanchéité bi, defaraat poste bi ba mu présentable. Poste bi nekk ci wetu mairie bi di unité 4. Loolu ma def ci fii mi tam def naa ko ci foofu, parce que dama leen embauché sage-femme, embauché leen infirmière, kuy jaay ticket, gardien ak femme de charge. Yooyu yëpp personnel bi yëpp def naa ko foofu.
Personnel bi daal. Macha Allah.
Waaw, léegi ma ñëw fii Golf tamit, ñooñu tamit amuñu woon maternité, dañ doon def rek visite prénatale, libéré la nga dem. Ma créé fa maternité, équipé leen ko. Donc ñoom tamit wutal leen personnel bi ma la wax.
Mais ba tey wutu ko centre?
Maa ngi wut centre nag, amagul.
Ah, centre.
Géejawaay ba mu daj benn centre la am.
Waaw.
Moo nekk Waxinaan. Parce que Roi Baudouin moo doon centre bi.
D'accord.
Ñu def Roi Baudouin hôpital, donc du coup amatuñu centre. Ñu créé centre Waxinaan pour tout Guédiawaye.
Pour tout Guédiawaye.
Pour tout Guédiawaye. Maa ngi xeex nag pour ma am sama centre man tamit.
Nga am sa centre bopp.
Waaw. Am
Xaj na buñ la bu la Golf joxaate beneen chance, da nga am centre. Li ñuy ñëw ci loolu buñ paree ci santé. Éducation, loo fi def?
Éducation, école yi am naa 14 école.
14 école.
Démb rek laa mujjee daje ak ñoom. Jox leen ñu waxtaan, ñu wax ma problème yi ñu rencontré.
Ci école publique yi.
École publique yi. 14, parce que mënuma ci boole privé yi.
Privé non, oui, privé dafa xaw a compliqué.
Privé yi mën nañu au moins 80.
Oui.
Xam nga ñoo ñëpp mënuma leen a dimbale.
Mais mën nga leen ñamal tuuti daal.
Waaw, démb loolu la ma kii wax. Démb loolu la ma coordinateur bi wax.
Wax.
Ne ma jox nga ñu, kontaan nañu, mais dimbale ñu nga ñamal tuuti privé bi. Man leen baax na, dinaa seet lu ma leen ma bàyyi ci xel.
Oui, d'accord, nga nga bàyyi ci xel way. 14 écoles publiques.
14 écoles publiques. École bu ci nekk jox naa la ordinateur.
Waaw.
Jox leen imprimante.
Imprimante.
Jox leen rame de papier.
Macha Allah.
Chaque année. Ma fi nekkee ba léegi, chaque année dinaa joxe loolu.
Nga joxe loolu.
Dinaa joxe cahier pour élèves yi. Des cahiers personnels.
Ay fournitures scolaires.
Waaw, fourniture scolaire. Dinaa joxe craie pour enseignants yi.
Waaw.
Blanche comme couleur. Dinaa joxe, jox naa leen femme de charge. École yi bi may ñëw benn amu ci femme de charge.
Loolu rëy na.
Yëpp maa leen jox femme de charge ak gardien. Ñaari école laa fekkoon ñu am gardien. 12 yëpp kenn amul woon gardien, maa leen jox gardien.
Macha Allah.
Di leen fay ci maire bi, personnel u maire bi la. Donc am na yoo xam ne lu wut huit école ma fexe ba ñu exonéré leen ndox, du ñu fay ndox.
Ñu ngi fay ndox.
Du ñu fay ndox.
Duñu fay ndox.
Waaw.
Seen ndox gratuite la.
Seen ndox gratuit la.
Macha Allah, seen femme de ménage yëpp gratuite.
Waaw. Waaw, mairie moo koy jël en charge.
Yëpp yaa mairie même moo ko jël en charge.
Waaw.
Ba tey léegi ci infrastructure éducative, maanaam du yenn tafa nga ay école wala CM wala
Waaw, tabaxuma école, mais réfectionné naa ay école.
réfectionné nga école.
Waaw, lu mel ni Serigne Niang.
D'accord.
Mur yi dafa yàqu woon complètement. Moom laa jëkk defar. Vraiment mu nekk defar bu rafet. Léegi nag chaque année ma am école bu ma defar.
Dëgg la.
Par exemple Amo 2, maa tabax kër gardien bi, tabax bureau directeur bi, Amo 2 fële.
Amo 2.
Amo 2. Serigne Nia, maa tabax bureau directeur bi ak kër gardien bi, defar bâtiment bi nga xam ne préscolaire bi fa la nekk. Donc ci ak PACASEN bi ak financement PACASEN bi. Maa ngi defar UNESCO Amo 3 ak PAZ muy unité 4 ak Seydou Nourou Tall.
Dëgg la.
Amoon naa sax nag difficulté parce que entrepreneur bi gagné woon marché bi dafa doon caaxaan te école ngi doon bëgg bi, dañu mujjee kase marché bi, jox ko keneen. Ba tey jii école ba pare na bi, bu subaa incha Allah xale yi dinañ dugg classe.
Bu suba xale dañ dugg xalaas, loolu c'est une excellente nouvelle. Man ndax Golf lu tax amagu ay CM?
Am na CM.
Am na CM.
CM yi dépendrul ci man. Ci maire de la ville la dépendre.
Mi
Mais am nañu CM. Pas ville de Dakar, de ville de Guédiawaye.
Waaye ba léegi Ville de Guédiawaye la dépendre.
Sall, le maire de la ville. Moom la CM yi ak lycée yi dépendre. Mais terewul barke démb rek dem naa visiter lycée Parcelles Assainies. Xool lan laa leen mën a dimbale bi affecté fa ñaari femme de charge.
Macha Allah.
Pour mu jàppale leen.
Pour mu jàppale leen.
Mais CM yi am na fi.
Ah, am na fi.
Waaw, am na fi CM yi, am nañu CM, am nañu lycée.
Dëgg la.
Am nañu lycée Parcelles bi. Am nañu CM unité 5, am nañu CM Ogo Diop, am nañu CM Ndiarka Diagne, am nañu CM lycée des am nañu cité des enseignants, am beneen lycée kii lycée bi ñu koy waxatee sax, lycée bi nekk Golf Nord.
Lycée bu Golf Nord. Léegi dañuy wax ci sport, xale yi dañu bëgg football, sport moom loo def ci?
Waaw, sport bi ma toogee bi léegi, chaque année dinaa joxe subvention.
Chaque année da nga joxe subvention.
Chaque année bi ma fi toogee.
Toutes les ASC.
Yëpp, j'ai 14 ASC.
14 ASC.
14 ASC. Donc dama leen di jox ñoom ñëpp subvention.
Hein?
Ku ci gagné ma toppaat la, dimbalewaat la pour nga am final, pour nga am coupe bi. Ku am coupe bi it dimbale naa la.
Hein?
Waaw, maa ngi commencé réfectionner école, terrain yi nag.
Stade yi.
Amo 2 laa jëkk defar.
Non, terrain, oui.
Amo 2 moom laa jëkk defar seen terrain basket. Bii nga gis nii en face mairie bi, ñu ngi koy defar nii sax, pareegul. Gis nga ko.
Ñu ngi koy defar.
Am na bu nekk Las Palmas tam defar naa ko. Léegi nag am nañu projet, xam nga dañu am plan triennal, donc chaque année am nañu loo xam ne dañ koy defar.
Dañ koy defar. Mbokk yi, kooku mooy Aïda Sow Diawara, nekk maire de la commune de Golf Sud. Gis nga réalisation yi nga xam ne jot na ko def jot gu mu toogagum. Léegi dañu ñëw ci élection locale 2022 yi. Coow li bëri nañ, ñu ngi tudd Lat Diop APR, di tudd Néné Fatoumata Tall, ministre de la jeunesse. Lan moo tax ku nekk rek jog bëgg jël fauteuil bi?
Ah, c'est légitime parce que ay citoyens lañu. Élection bu jotee, ku yaakaar ne mun nga def rek da ngay laaj, loolu kenn mënu ko bañ.
Est-ce que foogoo ne bu peut-être bu ñu amoon satisfaction ñoom duñu laaj sa réalisation?
Ah, yëf yi du question satisfaction. Parce que Néné Fatoumata Tall, elle est conseillère fii ci man. Donc lu ma def comptable la ci, bien que musul ñëw nag. Bañ ko falee ba léegi, ça fait 6 ans musu fi taxaw.
Musu teg tànkam.
Musul teg tànkam ci conseil municipal bi.
Te conseillère la.
Te conseillère la. Waaye munu ci génn ndax turam mu ngi ci conseil bi, donc elle est comptable.
Elle est comptable.
Elle est comptable.
Sa réalisation, sa budget. Ci non, ci li nga def jot def ko way.
Ah, munul wax ne bokk ci.
Est-ce que ci deux mandats yi la, maanaam xam nga nekk nga maire deux mandats.
Waaw, deux mandats.
Oui.
Ma def de actuellement maa ngi nii, yaa ngi gis ñu ngi pavé. Gis nga buntu maire bi dañ ko pavé.
Effectivement, gis nañ.
Loolu man mii maa koy pavé. Boo demee léegi Fadia di ko gis ñu ngi pavé, loolu lépp ci mairie bi la. Ci financement PACASEN. Donc ñu ngi pavé. Sunu programme bi ñu am mooy comme BRT bi day ñëw, toute la ville doit être pavée pour que mu am valeur bi ñu bëgg mu am ko. Valeur ajoutée.
Est-ce que askan bi Golf Sud, ñoom ñi nga xam ñooy fal seen maire, xam nañ na Néné Fatoumata Tall conseil, est-ce que xam nañ ko?
Bon, xaw ma nag xam nañ ko wala.
Xam fu naa xamuñ ko de.
Waaw, xaw ma xam nañ ko, xaw ma.
Bu ñu xam ne Néné Fatou Tall ak Aïda Sow Diawara benn la.
Lat Diop moom dañ doon xëccoo parce que dafa amoon listam en 2014, ñu gagné ko. Mais terewul conseiller mu amoon daf leen indi woon pour ñu jàppale ma.
Pour ñu jàppale la.
Waaw.
Ngeen nekk benn.
Waaw.
Ñoom ñëpp ñi bokk APR.
Waaw.
Ngeen bokk coalition Benno Bokk Yaakaar. Nga nekk coordonnatrice de la coalition Benno Bokk Yaakaar, xanaa kay dana yombal liste bi, puisque dañu war ko jiite liste bi moo nekk maire.
Waaw, dañ ne ku nekk ku jiite liste bi mooy nekk maire. Ku nekk nag da nga yëngu pour nekk, pour nga jiite liste bi. Waaye am nañu consigne yoo xam ne dañ ko jot ci sunuy parti. Il faut que ñu toog ak président, président ci boppam foog mu harmoniser, foog mu équilibré. Équilibré parce que 300 partis ñu dem à l'assaut des mairies, bu ñu tasee baaxul.
2014 dañ ne ku nekk ki nga mën a àndal demal ànd ak moom.
Dëgg la.
Mais mii mënuñu def noonu.
Non, non, non.
Parce que loolu daf ñu tasoon. Balaa ñuy dajalewaat dafa indi ay problème. Moo tax bi yoon mu ne nañ déglu, ñu toog ñoom waxtaan, kilifa yi seet ku nekk fan ngay toog, bu ko defee coow bañ a am. Mais nag buñ ne dañuy déglu nag, taxul ku nekk toog, ku nekk yaa ngi yëngu li nga mun ba xam, mais le mot final président moo ko yore.
Président.
Bu ne tey kii mooy jiite fii, ñun ñëpp dañuy ànd ci ginnaaw ko. Donc muy Lat Diop, muy Néné Fatoumata Tall, muy man, muy Aliou Sall, muy keneen. Bés bu président waxee, récréation bi jeex.
Bu président waxee rek, récréation bi jeex.
Jeex na tàgg.
Ah, man ndax tey lan moo waral ba tey nit ñi dañ jaaxle? Macky Sall moo nar a faral maire askan bi, non? C'est-à-dire président Macky Sall moo war a faral, moo nar a faral askan bi, maire bu fekkee ne moom lay nit ñi di xaar.
Non, moom du falal parce que du voté, moom du falal de, day proposer.
Puisque wax nga ne Waaw.
Teg leen diw. Teg leen diw parce que njabootam lañu. Njabootam lañu, ku nekk xam na fi nga nekk, ku nekk xam na li nga mun, ku nekk xam na li ngay peser. Donc bu defee ba pare, nit ñi ñooy voté. Yow nag yaay dox si nit ñi, wax si nit ñi, def lu tax ñu
Est-ce que yow yaakaar nga liste parallèle dana am ci coalition Benno Bokk Yaakaar?
Yaakaaruma ko. Ku ko def rek bëggoo parti, da nga sa bopp nga bëgg.
Sa bopp nga bëgg.
Waaw, ku ko def, ku def liste parallèle, bëggoo parti, bëggoo coalition bi, sa bopp nga bëgg. Te coalition bi nag, ku ko fayee, faye nga sa bopp.
Dëgg la.
Parce que c'est une coalition qui a gagné toutes les élections. Coalition la boo xam ne boo ci génnee da ngay wuti beneen coalition. Boo nekkee ci coalition boo xam ne yaa ngi gagné, booye ba nga toog ci rek, doy wutiwaat beneen. Kon sa bopp ngay wutal, waaye wutaloo ñi nga àndal.
Dëgg la. Ñi nga àndat.
Waaw.
Ba tey gis nañ ne li ngeen di wax yéen alliés yi, après dañ gis ne daal lépp luy responsabilité Macky Sall jox nañ ko yéen alliés yi, te da ngeen dem ba yéen considéré leen sax ñi nga xamante ni ñoo yéen a bokk ak parti bi, yéen am nawlu leen daal waa APR. Lu waral loolu?
Yow daal yaa ngi may dugal ci wax, parce que ñun dañuy wax ne waa APR nawloowu ñu, yéen ngeen ne waa APR ne Kon ñàkk waxtaan moo am bokk si ñaari famille yi.
Waaw, waa APR ko wax, dañu ne nawlu leen. Ñaari famille. Même boo demee Parcelles Assainies, da ngay dégg ñun ñoo xajal waa alliés yi, yaa ngi dégg, waaye respecté wu ñi.
Mais ñun kenn xajaluñu de.
Ah bon?
Déedéet.
Lu tax loolu?
Dañoo participer.
Da ngeen participer.
Waaw. Dañoo dem élection.
Wala da ngeen Wala da ngeen transhumé?
Non, transhumé, ku nekk nga yore sa identité.
Ah.
Dañoo dem élection.
Waaw.
2012. Macky génn ak 25 %. Te xam nga fekk na quart bloquant bi ñun bañ nañ ko.
Oui.
Kon 25 % du tax kenn gagné.
Déedéet.
AFP am 13 %, ñun ñoo am 11 %. Dañu boole ak ñeneen ñi, ku nekk am sa 0% wala sa 1%.
Oui.
Mais dañu boole yëpp pour gagner. Kon ñun kenn xajaluñu, dañu ñëw.
Da ngeen ñëw Cotiser.
cotiser ci laax bi. Waaw, dañoo cotiser.
Loolu leer na.
Laax bi. Dañoo cotiser.
Oui.
Dañoo cotiser togg laax bi. Sànqal bi doyul woon.
Dëgg la.
Ñu cotiser sunu sànqal. Ñu togg laax bi. Waaw, lu tax ñu bëgg ko lekk bàyyi ñu te sunu wàll nekk ci?
Dëgg la.
Kenn xajaluñu de. Dañuy ñëw lekk, dañuy toog bool bi, ñun ñëppay toog.
Dëgg la.
Waaw.
Mais li ñuy reproché Aliou Sall, maire de la ville de Guédiawaye, loolu la ñuy reproché. Da ngay dégg ñu ne way Aliou Sall respecté waa APR yi, ñi génn def seen mouvement contesté. Yow parallèlement ak yow, lu waral loolu?
Waaw, man lijjantiwuma li xew APR. Parti jàmbur la. Ku critiquer sama parti daf may metti, kon du ma critiquer parti jàmbur.
Dëgg la.
Nu ñuy dunde ñoom ñoo ko xam.
Waaw.
Vraiment jéemuma ko sax.
Mais tey war na nga jéem ci xam dara, puisque Macky Sall moo jiite, moom APR la bokk, te moom ngeen bokk ak parti.
Macky Sall APR la bokk, mais mooy président Benno Bokk Yaakaar. Donc xooleewuma ko APR.
Xooloo ko APR.
Maa ngi koy xoolee man sama responsable.
Dëgg la.
Waaw.
Yaa ngi koy xool responsable. Léegi fan ngeen ci coalition élection 2023 yi, 22 yi, autant de mois yu ñu jëm, dafa am solo ci élection législative yi ñëw, am solo ci élection présidentielle yi. Man ndax yaa ngi bàyyi xel ci considération boobu?
Bien sûr. Kuy politique da ngay bàyyi, da ngay xool démb, xool tey, xool nag di ci sa kanam. Donc di ci sunu kanam mooy bokk ndeyax baay, fexe ba gagné élection yi. mën a Imposer sunu bopp.
Fexe ba gagné. Ndeysaan. Beneen bi mooy tey ci lan nga xamante ni tey bu ko Yàlla dogalee waatee nga nekk maire, lan nga bëgg nga dig Golf?
Mooy li ma la wax léegi rek, Golf dafa nekk commune boo xam ne rue yi dañ ko tracé ba mu baax. Booy wut fenn, boo xamee adresse bi doo réer. Mais nag environnement bi dafa des. Donc li ñu bëgg tey ci mooy ñu pavé Golf yëpp, planter ay arbres pour que Arbre, fekk BRT bi ñëw, day dal di rafet.
Pavé Golf yëpp, planté ay arbre. Ndeysaan.
Ñu fexe ba suñuy école changé kanam, parce que école yi dafa yàgg.
Dëgg la.
Chaque année dañuy rafistoler rek, mais vraiment ni mu war a mel melagu ko.
Dëgg la.
Donc il faut que ñu xool nu ñuy def ba école yi rafet.
Ba école yi rafet.
Ñu fexe ba am centre de santé. Fexe ba changé tamit suñu xar-xaramu kanamu poste de santé yi.
Ndeysaan.
Loolu tamit am na solo.
Fexe ba am ay terrain de sport, au moins ñu am benn stade, ah, benn stade municipal pour que suñuy xale vraiment, parce que te golf barewul terrain de sport.
Ndeysaan.
Parce que lotissement bu ñu def bàyyi fa dara pour terrain de sport, da ngay ñëw fekk ñu tabax ko. Donc barewuñu équipe. Par exemple fi ma dëkk amul terrain de sport. Las Palmas. Mooy ASC Mengo, amuñu terrain de sport, dañuy obligé wàcc léeg-léeg kii ya fa nekk ne gendarme ne leen non, fii amu leen droit, fii ay oiseaux ñoo fi nekk. Boo leen ñëwee da ngeen leen di dàq yooyu. Donc c'est des problèmes.
C'est des problèmes.
Waaw, yooyu yëpp ay kii la yoo xam ne foog ñu réfléchir si.
Ndeysaan. Ma tax tey Aminata Mbengue Ndiaye, lan nga mën a wax ci moom en tant que secrétaire général du Parti socialiste, même temps jiite honorable conseil des collectivités territoriales, lan ngay mën a wax ci moom?
Muy nit ku baax, nit ku mun a jiite, parce que kenn ku nekk foog nga ne yow rek la nekk sa xarit.
Ndeysaan.
Parce que am na sutura, am na leadership. Biñ koy def premier adjoint Macky, xalaatuñu woon lii. Dañu ne maanaam Macky sax Tanor, dañ ne woon Tanor rek, ñun dañuy demander parité ci bureau bi, dañuy congrès, ñu taxaw ko ne ko dañuy demander parité. Ñu dal di taxaw, jigéen ñi ñëpp groupe ne non, parité la ñu bëgg, bureau bi daal foog mu paritaire. Donc ñu def Tanor, def Aminata Mbengue, def Cheikh Cissokho. D'habitude Tanor la, Cheikh Cissokho, mais bi yoon ñu def Tanor, def Aminata Mbengue, def Cheikh Cissokho.
Ndeysaan.
Aminata dafa tukki woon sax, bi mu ñëwee mu ne yii su ma ko fekkee woon doo leen def noonu, Cheikh Cissokho waruma ko jiitu.
Ndeysaan.
Mais boobu Yàlla lii la dogaloon.
Ndeysaan.
Te xamuñu ko woon.
Ndeysaan.
Boobu li may wax rek ne ñun ay nit lañu rek, dañuy def yëfu nit kuy dund. Mais Yàlla noppi na démb.
Dëgg la.
Ba ñuy def loolu xamuñu woon ne Tanor daf fiy jóge, Aminata moo koy wuutu. Mais boobu Yàlla nee na Tanor bu fi jógee, Aminata moo koy wuutu. Alhamdulilah bi nga xamee ne mut na siis bi. Bu doon loolu ñu jaaxle, parce que perte Tanor dafa nekk perte bu rëy si ñun.
Mun na siis.
Donc ñu jaaxle lool. Donc bu fekkee ne Aminata ñëw na, mu ngi jéem a def li Tanor doon def, wax dëgg Yàlla dañ koy rafetlu, kontaan it, sant Yàlla bu baax a baax.
Kontaan.
Ndax Tanor mënoon na fi jóge, ñu teg fi koo xam ne du ci mun dara.
Dëgg la.
Waaw.
Est-ce que mbaa yaakaar nga ne coalition Yewwi Askan bi nga xamante ni seen leader bokk na ci Khalifa Sall, bokk jiite ko Ousmane Sonko, ak wàllu Sénégal ci Abdoulaye Wade, mouvement yi bëri nañ, yow ñoom ngay xëccoo, est-ce que existe nañ, coalition bi existe na d'ailleurs Golf Sud, est-ce que am nañ fi?
Ah, mais xam nga doo xam ndax existé nañu gaa.
Ah.
Yëngooguñu, mais existé nañu.
Yëngu.
Waaw.
Tituluñ la daal ci mairie bi.
Non, amul tiital ñooñu. Bu bennoo àndee.
Waaw.
Ñooñu duñ ñu doy sax galax ndiku.
Déedéet kay.
Déedéet.
Même maman, wóolu nga sa bopp de.
Waaw, wóolu naa bennoo.
Ndeysaan.
Wóolu naa bennoo de.
Ah.
Ñii ay xale yu tuuti yu juddoogu la, ñun ñoo leen ngénte.
Ndeysaan.
Ñii ñoo leen ngénte. Ñii ñoo leen et cetera et cetera. Donc.
Mais léegi xanaa kay seen benn victoire rek mooy des. Kañ ngeen def ba dem ji si jë Khalifa Sall indi ko ci parti bi waaye? Du leen dem def loolu.
Waaw, xam nga Politique doone mukk lii du am.
Ndeysaan.
Waaw, politique da ngay dox rek, bés bu nekk lu mu la indi rek.
Ndegem Idriss Seck moo fekki Macky Sall kay, xanaa Khalifa mun na leen fekk si nag.
Déggoo ma ne la.
Waaw.
Politique doone mukk lii du am, Yàllaa xam lii am.
Dëgg la.
Du dëgg.
Waaw.
Du biir day xëy rek wasin.
Waaw.
Donc dañuy dem rek, Yàllaa xam.
Ngeen di rafetal rek.
Waaw.
Gis nañ ba yàgg Khalifa Sall du jóg mukk di leen sànni yéen mool, di wax lu ñaaw Aïda Sow Diawara, di wax lu ñaaw Aminata Mbengue Ndiaye. Khalifa Sall daal di wax dara lu ñaaw waa Parti socialiste.
Ah, ñu ne dégguloo ñu wax ko lu ñaaw de.
Dégguñ ko de.
Ah, kon nag jeex.
Est-ce que yéen néew lañ suuf di waxtaan nii rek, waaye Khalifa waaye ñëwal kay ngay ñëw, yooyu est-ce que yooyu amagul?
Xëy na du si ñàkk sax.
Xëy du si ñàkk de.
Xëy na du si ñàkk.
Léegi maman, sa question yu mujj ci maanaam culture, wax nañ ba jeexal, mais xanaa Golf amul ay artistes?
Golf bari na ay artistes. Xam nga nekkoon naa fi adjointe ville de Golf.
Waaw.
Ville de Guédiawaye.
Waaw.
Chargée de la culture. Ma dal di organiser forum de la culture, ci laa xamee ne Guédiawaye homme de culture rek nekk.
kese Ay artistes yu mag.
Ay artistes yu mag yoo xam ne imaginer woon sax ne ñu ngi dëkk Guédiawaye.
Ndeysaan.
Te Golf nii kenn ëppalewu ko fi.
Dëgg la.
Keroog rek recevoir naa fi ay artistes, waxtaan ak ñoom. Et puis ñu ngi organiser, defe naa am nañu toog ci suuf sax, man la ñuy xaar.
Yow ñuy xaar.
Waaw, donc vraiment du ma nëbb nag sa côté culture dama xaw a bêché.
Da nga xaw da nga xaw a far quoi.
Parce que Non, dama xaw a raté foofu.
Ah, d'accord.
Dama xaw a raté côté culture bi.
Ndeysaan.
Parce que bi ñuy def kii bi, conseil municipal bi, amoon na benn artiste bu bokkoon ci conseil municipal muy Queen Biz. Donc ma jëloon ko dénk ko commission culture.
Queen Biz mel na.
Waaw, moom laa dénkoon commission culture, mais moom it musul ñëw.
Ndeysaan.
Finalement bon, ma jël beneen artiste, Cissé Madamel, def ko vice président foyer des jeunes. Kooku sax moo may ramasser fi mu ne, moo tax tuuti organiser naa fi benn yoon benn podium fii 31 décembre Actuellement mu ngi organiser pour ma kii, mais côté boobu daal je reconnais que.
Côté boobu rek daal.
Waaw.
Nga nekk di jigéen di femme yi, lan nga leen defal ma ndax am nañ maison de la femme?
Waaw, maison de la femme bëggoon naa ko tabax. Quartier boo dem ñu ne la du fii, de sorte que jigéen ñi fii la ñuy réunir actuellement. Ci mairie bi la ñuy réunir, parce que Fadia laa ko bëggoon def, parce que Fadia amul benn infrastructure ci mairie bi. Ma dal ne ah, kon nañ ko defee ci Fadia. Ñu d'accord ci conseil municipal, nañ ko defee ci Fadia. Donc ma woo waa Fadia, waxtaan ak ñoom, le délégué de quartier, l'imam, les femmes, les jeunes, ba ñu d'accord, ñu lancé marché bi ba gagné, ba entrepreneur bi dem pour commencer, ñu ne duñ ko fa def. Donc les mêmes personnes yi ñëwoon ne d'accord nañ, ñëw ne ñun dañoo la waxoon d'accord, mais dañu rus, mais sunu quartier musul am séparation, musul am division, te maison de la femme bi mu ngi tax mu ngi nar a yàqu, kon dañ lay ñaan nga retirer ko. Man leen d'accord, ma dal di ko retirer, ñëw fii ngay gis ni en face maire bi fi ñuy def këriñ bi, bëgg ko fa def, woo délégué de quartier bi, bëgg a waxtaan ak waa quartier ba, mu ne ma dinaa ko dox. Malheureusement ça n'a pas marché. Ma dem sama propre quartier HLM Las Palmas, bëgg ko fa def, xale yi tamit ne du fa am.
Dafa am.
Donc loolu laay tabaxee nii actuellement. Boo demee foyer unité 4 di nga gis may tabax état civil ak benn salle insonorisée bu 200 places, parce que waa quartier bi dañuy wax toujours ne xale yi ci foyer bi dañ leen di déranger.
Dëgg la.
Moo tax mën nañ def salle insonorisée, nga xam ne léegi dootuñu déranger waa quartier bu xale yi.
Dootuñu déranger ko. Mama, waxtu wi ñu tënkoon maa yow jeex na. Lan mooy sa kàddu yu mujj?
Xanaa di leen remercier rek ci déplacement bi ngeen def ñëw golf, jóge Cambérène ba golf. May nuyuwaale sama càmmeñ, sama xarit, seen maire Amadou Samba, di nit ku baax, ku yaru.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, di leen remercier torop, di wax ne école suba lay ubbi.
Ubbi école.
Ñuy demande rek parents d'élèves yi dañu teel a yeewu, sang xale yi, jox leen ñu ndékki, te bañ leen jox xaalis rek ne boo demee jëndal ndékki, parce que ñu ngi ci période Covid. Xëy na démb benn cas rek la ñu am, mais taxul Covid bi dem. Donc nañu jox xale ñu ndékki te ñu defal leen goûter ci seen sac pour ñu bañ a jënd leneen.
Ci bañ a dem leneen.
Waaw, loolu daal maa ngi koy wax, mooy sama dernier mot, di leen gërëm, di leen sant.
Jërëjëf mbokk yi, jërëjëf. Kooku mooy madame Aïda Sow Diawara, comme ni mu ko waxee, quatrième vice président à l'Assemblée nationale, nekk honorable député, mbokk yi, nekk maire de la commune de Golf Sud, nekk nag membre bu fidèle. Voilà, ki nga xamante ni membre bu fidèle la ci Parti socialiste. Bu mu juddoo ba léegi ci Parti socialiste la xam, ànd ak Macky Sall, gërëm ko, ànd ak moom àndin bu rafet. Ah, di gërëm ki nga xamante mooy Aminata Mbengue Ndiaye ci discipline bi ak mbaax yi ubbeeku. Mbokk yi, loolu leen indilu fi nga xamante mooy Sénégal électoral ci Cambérène 24, force de l'actualité. Merci beaucoup, à la prochaine.